Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, Tës Xalaas Maa Waaru. Mbokk internet yi, Tës Xalaas Maa Waaru, bu ngeen ko bëggee suivre, da ngeen di abonné ci chaîne bu bees bi di Yeewu Leen TV. Bu ko defee nag, ngeen daal di abonné ci chaîne bi. Non seulement parfois dinañ leen indil ay anecdote yoo xam ne dina yokk yeewute, comme ni ñu tuddee chaîne bi di Yeewu Leen TV. Tës Xalaas Maa Waaru aussi, ma leen di wax rek ngeen abonné, partager, surtout nag di joxe seeni ay commentaire ci fee yi nga xamante ne moom leen di faral di indil. Tey ma indil leen tës bu doy waar bi nga xam ne benn violence familiale la boo xamante ne moo xew fii ci Thiès. Benn femme boo xamante ne dafa marié, am lu tollook njaboot gu bari, macha Allah, Yàlla may ko njaboot, muy wuyoo ci turu Y Wade. Y Wade nag moom ci boppam la daal di taxaw fële ca tribunal bu grande instance bu Thiès. Li ko waral nag, moom ci boppam dafa daal di xaañ benn sëram bu mu bokkal, xam naa demi sëram la rek, ndax ñoom ñaara dafa mel ni yaay lañu bokk, ba sœur bi daal di am incapacité temporaire de travail de 35 jours, ndax nag xaañ bi nga xamante ne moom la ko xaañ, moom Y Yade mi di marié boo xamante ne dafa am plusieurs enfants. Li waral yëfi nag, moom nga xamante ne moo di F Diop di sëram, F Diop ci boppam la daa di xaañ. Bi ñu taxawee nag ci kanamu tribunal bi, moom sëram bi di wuyoo F Diop, nga xam ne moom la Y Yade daa di xaañ ba yëfi jural ko incapacité de travail de 35 jours. Mu moom F Yade, ba mu jëlee parole, li mu wax rek mooy que sëram bi di F Diop dafa jàpp doomam di ko dóor dóor yu méttee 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 métti. Nee na bi mu yemee ci sër bi di dóor doomam dóor yu méttee méttee métti, nee na nag mu daal di ci àddu, daan ne ko: "Bàyyil ki ngay dóor dóor yi metti, parce que xale la, ak lu mu la mënti def aussi war nga kaa corriger neneen, mais dóor yi dafa metti, bàyyil jàmbur tranquille." Nee na nag bi mu yëkkatee kàddu yooyu rek, ci la sëram bi melee ni ku ko guuxaloon. Eggaleegul kàddu yi sax, nee na sër bi jàpp ko, yàq ko keteme, maanaam daal xas ko. Ku ne xam na ne xasu Sénégal, caga nga, dëmm nga, taxawaalukat nga, sa njaboot gu bari gi di réew, di tooñ. Nee na daal rakk ji traité ko de tous les noms. Bi ko rakk ji traité de tous les noms nag, nee na ci noonu nag moom rakk ji ñu daal di songoo xeex. Bi ñu songoo xeex, mu daal di mer nag, daal di jël benn bant bu diis bu tego woon foofu, mu daal di koy xaañ rakk ji. Ci la julalee rakk ji nag ay complication. Waaye moom mii di Y Yade it yëkkati na ay kàddu doole ca ginnaaw ba mu waxee loolu monsieur le juge. Nee na ko: "Waaye nag dóor naa ko, mais réccu naa ko, ndax nag dóore du sama mbir. Li mu dóor sama doom dóor yi metti, ma tere ko mu may xas, looloo ma naqari, ñu songoo xeex, ma xaañ ko, waaye nag ci saasi rek laa ko réccu. Beneen bi aussi, mer noonu boroom la, ndax nag bi ma koy xaañ booba mer naa ba gisatuma, moo tax ma daal di koy xaañ, waaye su démb doon tey, xaañ boobu duma ko daal di def." Malgré kàddu yu am solo yooyu mu teg ci, wane ne daal réccu na, mere tax mu xaañ rakkam, waaye yéene wu ko woon lu ko dal ni. Procureur de la République daal di estimer fee yi, daal ne fee yi daal du lu ndaw, ndax nag jàpp sa rakk nga xaañ ko xaañ bu metti bi, doonte mer na, mer nga, ndax dóor na sa doom dóor yu metti daal warul. Ci la nag la kii di procureur daal di jëlee application de la loi, daal ne li mu def daal laaj na ñu punir ko tuuti ba mu xam ne violence amul njëriñ. Même su fekkee rakk ji moo njëkk a def acte violence, dóor doomam, moom waroon na doxalee neneen lu dul di xaañaate. Au finish daal, moom mii di Y Yade a été déclaré coupable, maanaam daal dañu won ne li mu def daal moo ko tey, ci bànneexu bakkanam lañ ko teg, ba tax na juge bi daal dina koy condamné 3 weeru kaso yoo xamante ne du ko tëdd, maanaam 3 mois de prison avec sursis, maanaam du ko tëdd daal, mais su defaatee moins de faux pas ci espace su 3 mois yi, dañ koy daal di jël ne ko ràpp ci kaso bi. Ñuy faral nag di ko gis, mbokku internet yi, comme niñ ko waxee rek, conflit familial, jote yi nga xamante ne ñooy xew ci biir famille, nekk ay sew-sew. Li ko waral lu bari nag, li leen boole nii mooy xale, ndax day am ñoo xamante ne dañuy jur ay doom, ñu nekk ak seeni ay sœur, mais xale yi duñu yaru, duñu jubbanti. Waxuma nag noonu la demee, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn leeralu ci comportement xale bi, mais exemple bu may joxe la. Parfois da ngay yor say doom ci kër, yow la Yàlla di nattu nga njaboot fa, ñi ci des ñëpp njabootuñu, mais doo yar say doom. Xam nga gis sa doom di def na ko sudul noonu, nga ne patt noppi, loolu ci yebaate la bokk. Te malheureusement Sénégal, jigéen ñu bari dañuy comporté woo noonu, dañuy gis seen doom di laal courant wala di dem.
Di bës bouton télé bi di ko yàq, wala di ventilo bi di tàkk, xale bi di xëcc commande bi di dóor wala di yóotu ventilo bi. Yow bala ngay xaar keneenu membre famille bi wax, keneen koo xamante ne ci membre famille bi la bokk, su waxee sa gis-gis mooy dafa teg sama doomi bët, da leen a soxoree. Yow kañ kon bul xaar ñu wax, yow en personne mii di yaay nee ko: "Eh, bàyyi li ngay def", wala nga xëcc ko. Déjà yow yaa ngi mettre vie wu xale bi en danger. Mettre vie wu xale bi en danger mooy que danga yaa ngi naqaral waa kër gi, waaye aussi yaa ngi mettre sa vie wu doom en danger. Naqaral waa kër gi nag mooy xale bi di yàq, nga toog di ko xool pour di xaar ku wax nga ne yàbbil sama doom. Loolu dañ koy faral di gis. Beneen bi aussi, xale bi yaa ngi koy entraîner mu nekk nit ku xamadi ci kanamu ay kilifa, ndax xale xamul dara. Yow yaay yaa koy orienté. Nit ñi toog, muy mbëkk ventilo muy daanu, nit ñi di seetaan télé, muy bës bouton télé yi, di dem ci courant bi di ci ruux ay bant. Artul, artul sa doom. Mais am na ci ñoo xam ne lu leen ci jubluloo ba duñu artu xale bi mooy naqaral waa kër gi. Léegi nag bu kenn ne: "Eh, bàyyi li ngay def", nga ne waaw, dañoo teg say doom bët. Parfois loolu ñeeñuloo waa kër gi ba dañuy muñ, muñ, muñ ba benn jour dañuy mer rek. Xale bi day def dara rek ñu mbéj ko, duñ ko tey. Doonte dóor xale moom conseillé wuñ ko kenn, mais parfois aussi parents yi, ñoom ñi leen jur, ñoo ci am part de responsabilité. Soo nekkee ak sa doom, danga koy yar ci biir kër gi. Sa boo ko yarul ci biir kër gi, mënoo ko yóbbu kër jàmbur. Loolooy waral parfois nga gis xale bu ñu yóbbu kër jàmbur, du toog, lu ne mu laal, lu ne mu laal, lu ne, parce que loolu la xam seen kër, kenn du ko tere. Lu ne mu laal, lu ne mu laal. Nit da ngay yar sa doom depuis si biir kër gi. Am na yu mu warta laal, bu mu ko laal, bu tere bàyyil. Xale xamul Yàlla, mais xam na yar. Jëlal yat bu sew nga caw ci loxo yi, bàyyil, day bàyyi. Comportement boobu su ko tàmmee, boo ko yóbbee beneen kër du la teg gàcce. Mais soo tàmmee muy naqaral seen waa kër, nga naan baleen sama doom, da ngeen koo teg bët ak da ngeen koo siiñ fang ak ku ko yónni nga ne bu mu dem ak xale bi bu génnee, comportement boobu lay am ci biti. Moo tax ndeysaan des fois nga gis ku ànd ak doomam génn am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi muy am mooy xale bi jikko ju sew ju mu ko tàmmal seen biir kër, xale bi loolu la xam. Bu ñëwee fii mu ñëw, xale bi loolu lay def. Léegi da ngay gis moom day am ay jafe-jafe, ndax minute minute day daw jàpp, minute minute day daw jàpp, minute minute day daw téye, minute minute yu bàyyi li ngay def, di ko kobos. Xamu ko, xale la, lu mu xam rek lay def. Nga indi ko kër jàmbur, des fois mu dem sax ba ci waañu jàmbur def lu ko neex, parce que loolu la xam. Moom xale la, moom ràññeewul ne fii laa dëkk ou fii laa dëkk. Moom ni mu mel, pour moom fu mu dem daf ko war a yóbbu. Léegi nag parce que yaa ko waroon a yar depuis ca kër googu, bañ a merloo waa kër gi. Parfois nga gis ko ànd ak xale dem kër jàmbur, xale bi ñëw rek toog correct, te xale la de bu ndaw, toog correct jàkkaarloog télé bi. Yow yaay dem ba xool, nga ne ko: "Ma jàppal la Mickey?" Mu ne la nii, nga jàppal ko Mickey, mu toog. Des fois nga gis ko mu reetaan, nga xam ne comportement bii la am seen kër, Mickey lañ koy jàppal foofu. Fii ñëw na fi, munu fee demander Mickey parce que xam na ne fii kër jàmbur la. Mu toog fixé télé bi, lu mu fa fekk mu seetaan. Ba yow nga jàppal ko Mickey, ci réaction am nga xam ne ndekete bëggoon na Mickey bi. Nga gis ko mu reetaan wala hii ree. Xam nga xale xale la rek, nga xam ne xale bii dañ koo yar. Wala nga gis ko mu ñëw, bu dee dafa yor téléphone, comme xale yi téléphone yi ñu leen di jox ñu ciy jeu, nga gis xale bi toog rek sëgg ci téléphone bi di jeu. Yaay ji dina def li muy def, waxtaan ak ki ko indi, jàmma sante ba dem. Yaay ji buy dem la koy doog a gees: "Diw, aca rangel téléphone bi nu dem." Nit dangay noon ngay yaree sa doom. Des fois nga gis ko yóbbu doomam ci magasin di jënd, man xale bi nekk ci magasin bi mel ni tànk bu dagg, mel ni benn ñebbe ci cin. Ku ne mu dem xëcc sa mbubb, ku ne mu dem, ku ne mu kii. Ñàkk a yar sa doom. Parfois nga dugg ci magasin nga gis benn xale, ndeysaan, fa ko yaay ji teg fa lay toog. Soo ko rombee mu ne la tata, nuyu la dem. Billaay day am genre xale yooyu yëpp, da ngay taseeg ñoom, nga xam ne ñii dañ leen a yar. Su gisee sa dara wadd, mu ne la: "Tata, sa lii wadd na." Nga ne ko: "Ah, merci beaucoup mon bébé." Moo tax xale yooyu dañuy am wërsëg, dañuy dugg, da ngay ànd ak ñoom sax, ñëpp di leen kontaan, di leen may, di leen may, wala magasin bu ku ne jënd dara jëndaaleel ko, parce que dañuy gis xale bi comportement bi mu yor yaru na. Waaye nga am xale, fu mu dem rek nit ñi doyal, fu mu dem rek nit ñi doyal. Du noonu nag, du noonu. Te dafa am ñoo xam ne da yaruñu seen doom ba pare, ku wax ñu ne la yàbbil sama doom ji, ŋaaŋal mu wadd. Soo ko yaree kenn du ko tudd, kenn du ko tas, mais munoo bàyyi sa doom yi. Exemple bi ñu fi wane woon temps yee, benn vidéo ki ànd ak doomam ci benn supermarché, doom ji di xëcc yëre paa bi, di ko wéq, di ko bumax. Am kuy tere doom ji, mu naan ko: "Bàyyi ko yow, kii xale la."
Ba am ñu ko fa attaqué naan ko dangaa yebaate. Il faut ngeen yar xale yi quand même. Su ma jógee ci loolu, tata yi ak tonton yi aussi, ngeen supporter seen doomu ay sœurs yi. Am na ci vice versa la nag, am na ci ñoo xam ne nag seen doomu sœurs yi defuñu leen dara, waxuñu leen dara, yaru nañu, am nañu comportement baax, mais ñoom ci boppam ñoo feebar, mënuñu supporter xale. Dafa am ay nitam, dafa am ay nitam. Ginnaaw bu ñu leen waxee ñu yar seen doom yi ba pare, am na ñoo xam ne nag naturellement ñoom xale moom mënuñu ci dara, comme si que ñoom ba ñu juddoo nekkuñu woon ay xale. Mënuñu ci dara. Xale day defi fi xale, même buñ ko yaree day defi fi xale, mais ñoom mënuñoo supporter xale. Ñoom moom xale moom waxuñu ci dara, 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 dara. E puusal fii, jugal fii, jàndi. Te xale kenn du ko jàndi. Wax naa leen, gis nga xale loo ko def day gravé ci mémoire bi. Su màggee dalay en. Yow fàtte nga loolu, mais moom fàttewu ko de. Da nga ne waa kii lan la ma bañee? Day jékki-jékki rek ne kii ni mu soxoree ba ma nekkee xale. Mu xale yu bari, billaahi, xale yu bari dégg naa loolu ci seen gémmiñ: kii ni mu soxoree, kii ba ma nekkee xale, su kër gi bu ñëpp musaani génn daf may koŋ rek, daf may dompar rek, kii maa ngi xaar ba mu tudd ma. Bëri na. Yow fàtte nga ko, mais moom fàttewu ko de, parce que léegi mag la, ñameetoo ko koo def, waaye la nga ko doon def ba mu nekkee xale fàttewu ko. Moo tax xale il faut ngay def ak moom très attention, seen mémoire yi dafay grave. Lan moo tax ñu leen di dugal école à l'âge de 7 ans? Parce que xam nañu léegi loo leen wax day dugg. Moom ak loo leen def nag noonu lay duggee te day des ci seen mémoire yi. Moo tax il faut faire très attention ci côté bu ne nag, jàngalekat yeeg ñiy yor xale, xale yi ngeen di yor, xam leen bu baax lu ngeen di def ak ñoom. Moo tax nit tekki na fi di fàttaliku li ko jàngalekatam waxoon wala lu ko jàngalekatam defoon. Ba am na sax benn rappeur bu siiw américain, nee na moom boo gisee mu fighting tey ba nekk rappeur bu siiw, parce que daf maître ma ko musoon a fekk classe, mu nekk xale ak ay moroomam, ne ko yow moom doo tekki dara parce que noir nga. Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, mais loolu gars yi lañ ko wax. Bu dee noonu la demee, nit kenn du ko sous-estimer, kenn du ko sous-estimer. Te xale loo ko wax day des ci mémoire am. Boo lëgee mu en la nag. Waa nga naan xale bii lan kii, waa doomu diw ji lu ma bañee, lu ma def, te fekk yaa ko jëmbatoon, te yow ba nga nekkee xale bëggoo woon ñu def la ko. Moo tax moo xam jàngalekat, moo xam loo mënti doon, ñu dénk la ay doomi jàmbur, téyel bu baax. Xamoo ci xale yi ëllëg ku ciy màgg nekk président de la République de. Ay boo ko defoon dara. Par exemple, ma fàttaliku fi temps président Macky Sall bi mu faloo 2012, ñuy wane ki ko jàngaloon CM2, comédien bu mag boobu Kouthia, ndeysaan, di ci def émission naan yaa ko dóoroon, parce que xam na ne ku jàngal élève CM2 di nga ko dóor, naan ko yaa ko dóoroon, di ko woy, ñuy reetaan. Gis ngeen, gis ngeen, noonu lay demee nag. Su fekkee xale bi da nga ko doon def yi fi soxor, xamoo ëllëg lu muy doon, kenn xamul. Gis nga xale yi juddu nii, ñu leen di gis nii, ñi nekk ci école yi, ay futur président ñoo fi nekk, ay futur ministre, comme tey ministre yi fi nekk nekkoon nañu ay xale, nekkoon ci classe. Jamono yooyu kan moo xamoon bis dina ñëw ñu nekk ministre? Naka noonu naka nii, bàyyi leen xale yi ngeen di noggatu. Beneen bi aussi, parents yi tamit yar leen seen doom yi. Loolu daal moo ci am solo. Te kenn ku ne koo mën a yërëm nga yërëm ko te Yàlla tax. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ay ca ngeen gaaw abonné ci chaîne Yeewu Leen TV, ngeen commentaire, partager. Bu ko defee saa yu tës xalaas maa waaru duggee rek, ñu daal di koy partager mbokku internet yi. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas maa waaru ci seen chaîne bu am solo bi di Yeewu Leen TV. Ay ca di leen ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ah, bàyyiwuma kenn, di leen wax rek ngeen dem abonné ci gaaw, ziar leen bu baax a baax. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Yeewu Leen TV.